Salaamaaleykum gars yi. Ndeke ma nekkuma ci àdduna bi. Ndeke Pawlish Mbaye jël nañ ay net liste xaar tuunu ndeyam ba def ko ci wetu oto bi, toj pare-brise bi. Fu ma nekk léegi laa doon wax ak benn gars, ñu ne ma yënga affaire Pawlish, ma ne leen déedéet. Ma dem seetaan, dama ko gis kat muy fecc, ma yaakaar ne mi ngi ambiance. Léegi ci lan ma expliqué ne ma vidéo boobu démb la woon, tey ci fajar lan toj pare-brise bi. Xam nga lan mooy sama problème, Pawlish? Sama xarit nga, sama waay nga, faramaarin nga, bëgg naa la lool. Waaw, bëgg naa la torop. Mais li tax neexoo gëm mooy da nga fee ñoddi bësu góor jigéen, ñoddi fi bësu accident, ñoddi fi bës bu nekk ci àdduna bi. Loolu moo tax bu la lii dalee, Sénégal dina yaakaar ne da ngay kaf. Bu fekkee dëgg la tamit, ku ko mënti def lii, showbiz jëru ko. Ay liste xaar, ay nen, ay toj ndeyu pare-brise, takk gàllaaj. Bu fekkente ne wóolu nga sa bopp, Pawlish, ah, ba gàllaaj du la mën a jàpp, dawalal oto bi. Bu fekkee nag pare woo yenn pare yi, bu laalaat oto bi, bu ko xalaat, jëndal beneen. Mais showbiz jërul lii, c'est honte.